Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Dakarnet. Donc dañuy kontaan bu baax a baax ci topp bi ngeen ñu topp. Ouzin ngeen di àndal ci seen rubrique bi nga xamante ni mi ngi tudd jàngat. Alors tey ñu war a def benn jàngat un peu ci son bi nga xamante ni Akhlou Brick Paradise ñoom ñoo ko génnee. Son bi mi ngi tudd Néegu Góor. Alors son bi nag dafa bëri ay pic, bëri ay punchline. Donc dañuy tànn punch yi ak pic yi gën a faar ci son bi, gën a ngande, xam nga, gën a graaw, ñu détaillé leen ko benn par benn. Mais balaa ñu sori, dañuy ñëw un peu ci refrain bi. Refrain bi déjà moom moo ko ubbi. Mi ngi wax naan: booy génn sa néegu yaay, ñëw ci néegu góor, dem ci néegu sëy, dugg ci néegu Yàlla, génn ci néegu Yàlla, ñu jëmale ci néegu dëgg. Yéen a borom la, yéen a néeg la, borom a cee fanaan. Moo tax ku mer tampi. Aziz Samb joxal booy sips crack Tampico. Alors foofu dafay bëgg a wax ni booy génn leen seen ruq bi ngeen nekk, ngeen nekk góor, ngeen génn. Parce que souvent dafay def allusion à ce que nit koo xamante voilà, pour mu nekk góor sax déjà foog mu am jabar ak yooyu lu ko gars yi di tekkee, yenn grand yi wër góor dëgg. Donc ñëw leen quoi. Alors foofu bu ñu avancé un peu, Ara moom moo ñëw, Ara moom moo ñëw ak ay puncham. Ara nee na borom flow mbott yi, ñu wax leen xar leen seen tànk ngeen koy xotti, teg nañ gemb ci loxo tàkko faal ku yuuxu toqi. Alors foofu dafa bëgg a wax ni maanaam borom flow mbott yi mooy yéen dañoo bëgg ne rappeurs yëpp ñoo yokk, ñoo yem benn flow, maanaam rappeurs yëpp ñoo yem benn flow, parce que ñu dëkk si banlieue bi nii ak fi nga xam ne dañuy dëkk zone yi taa, mais mbott yi moom ñu xam riiru mbott, mbott benn benn yuuxu rek la am, amul beneen yuuxu. Donc dafa bëgg a wax ne rappeurs yi yéen benn flow rek ngeen am, doo leen changé. En même temps ñoom teg nañ niveau bi foo xamante ni yow pour nga jot ko foog nga yóotu, te boo da ngay yóotu ba toqi sax amaana doo ko jot. Maanaam ñoom niveau hip hop bi, seen musique teg nañ ko foo xamante ni kawe na, nit mënu ko jël quoi. Alors mu ne jox ngeen muuma micro tey mu tas jàngi. Foofu dafa mel ne genre bàkku quoi, comme ni ngay wax dara ngeen tey ngeen dee, tey laa leen rey quoi, comme jox ngeen muuma micro bi tey lépp lay tas quoi. Alors million si poste ak Camaro. Alors soo bëggee xam sama flow, konteel bakkanu Omaro. Donc foofu fi muy waxee mooy, xam nga Omaro dafay faral di wax naan jox naa la sama bakkan, Omaro animateur, ah, jox naa la sama bakkan. Dafa bëgg wax ni moom ay flow boo ko bëggee détail, donc foog nga dem lijjanti li Omaro quoi, foog nga dem lijjanti bakkanu Omaro yu bari yi, foog nga dem lijjanti ko. Alors bu régleel man say compte, régleel say règle douloureuse. Foofu Dip Doundou Guiss lay waxal. Naa bon, peut-être que ku nekk na si wax xalaatam, mais foofu Dip Doundou Guiss lay waxal. Li tax ma wax, ma jàpp ni man en tant que lu may kuy seetlu, donc voilà, mooy li tax mooy dani xam nga Dip dafay faral di wax ay streaming, ay affaire de chiffres, affaire yooyu. Saa yu souvent si dafay interview di wax ni gars yi nañ génnee seen chiffres yi, bàyyi wax yi. Foofu dama bëgg wax ni yow amoo problème ak ay chiffres. Yow Dip, sa problème mooy yow, sa problème yow la quoi. Xam nga règle, c'est règle douloureuse, règle moom affaire jigéen la, mais si biir lay nekk, si jigéen, si biir, si jigéen lay nekk quoi en fait. Mais dafa bëgg wax ne yow Dip, say problème mi ngi si yow quoi, si yow, yow yaa, yow ak sa entourage, yow sa problème yow la, mais yow moo problème ak ay chiffres. Donc foofu Dip lay waxal, affaire Dip lay waxal direct. Donc li ngay def mooy jox Mahfous Doudou Buzz. Donc foofu day laaj Samba Peuzzi, parce que Samba Peuzzi souvent son mi lu si bëri moom bokk na ci rappeurs yi nga xamante ni son TikTok bi da koy utiliser lu bëri. Gars yi TikTok dañ koy utiliser lu bëri, ay ñoom Mahfous ak ñoom Doudou quoi. Donc foofu mi ngi laal ki nga xamante ni moom mooy Samba Peuzzi yi. Alors mi wax naan soxlaatuma raak ndax koo si noq du wax papam. Level bi dafa suufee, moo tax gars yi woo ma pour ma ñëw. Donc voilà, foofu dafay bëgg a wax ni moom bàyyi na di xam moom day way quoi en fait, mais dafa mën rap. Ara boobu dafa mën rap, mais dafay way souvent. Dafa bëgg a wax ni maanaam moom bu leen fekk seen rap boobu ñuy ñoddi, da leen ñu escanté, mais gars yi duñ ko nangu quoi. Moo tax parfois muy taayal, mais n'empêche que dina ko def, parce que booy ñi ngi koy woo naan ko level bi dafa wàcc quoi, mu ñëw xetali gars yi quoi. Rëdd sama baaraam seen ndabu laax, soow mi dama topp. Donc foofu mi ngi wax naan xam nga laax bi mooy comme moom ak ñoom rappeurs yi, soow mi bu jëlee baaraam rëdd ko ci soow mi, maanaam bu rëddee bu ko soow mi toppee mooy maanaam dafay jël par exemple comme benn Dip exemple wala benn Ngaaka, dafay dugg si moom si public am, nangu public am. Baaraam bi mooy capp bi, bu cappee baaraam bi, soow bi mooy fan si Ngaaka yi, fan si yeneen gars yi, ay hommes daara, fan seen fan si lay xëcc ñoom ñëpp, téye leen ci loxoom. Non gars, le gars là il est fort hein. Alors dañuy enchaîner ba tey ah. Donc si refrain bi muy ñëwaat, bi refrain bi ñëwaatee, déjà moom moo ñëw wane boppam. Déjà nee na ah ku topp flow bi ci rangée bi ni Idi ak ay problème mu fond. Foofu dafa bëgg a wax ni xam nga Idi, gars yi jàppoon nañ ko fi ak ay problème mu 44 milliards xaw ma, affaire yooyu noonu, ba mu doon wax naan jusqu'à l'extinction du soleil, xam nga affaire du kii daal. Donc foofu dafa bëgg a wax ni moom flow am li mu mën si flow am, li mu si yor ak talent am, am na fu mu ko téye foo xamante ni benn rappeur mun ko fa fekk di ko jël, parce que dafa maanaam Kenn mënul jël moom li nekk si moom, tellement que dafa ko am fu mu ko nëbb, nit mënu fa nekk, nit mënu fa dem ba koy jël. Game bi ni Oscar, rappeur yi di mbalax individuel ba ñu organiser ay course rappeur, bokk ma si seen départ, ndax balaa ñuy egg maa ngi toll si ligne d'arrivée quoi, et cetera. Donc foofu dafa bëgg a wax ni avant muy egg, avant gars yi di bokk ay concours, ay saafa, ay flow up, moom egg, ñoom egg nañ ba pare quoi, balaa booy doon ñëw di bokk si ay concours. Ah, donc mais foofu nag tamit foofu foog ñu discuter ko, dans la mesure où que Akhlou Brick Paradise, lu ñu bari xamul, ñoo bokk nañ benn concours rap, mais yàgg na nag, c'était en 2010 su ma jumul si date bi. Donc période boobu la woon, parce que boobu Simon moo doon def benn hip hop discover. Donc ñoom ñëwoon nañ, mais dañoo ñëw toggee premier tour. Et d'ailleurs si lañ génne woon seen son boobu nga xamante ni moom moo tudd Ñun la booy kan, ñun la booy kan, parce que dañu jàppoon ni voilà, foog nga nekk benn booy Matadi, foog nga nekk benn booy Awadi, foog nga nekk benn booy Simon, wala foog nga nekk benn booy suñu grand bi Matador. Donc loolu benn rappel bu ndaw la. Alors dañuy avancer ba léegi, ah, dañuy avancer ba léegi ci li nga xamante ni toog dama siis si dama siis dama siis. Waaw, ni moo ni mor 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 los lam los de mor lam dafa siis ci flow bi ni mos de lor lam. Maanaam dafay waxee ni comme moom dafa aay ba featuring. Boo leen xoolee déjà, lu muy def featuring bariwul. Ara sax peut-être moo koy tane foofu, mais moom lu muy def featuring bariwul. Dafa bëgg wax ni dafa aay ba dafa siis ci talent am, dafa aay ba siis ci talent am, comme noos mos de lor lam dafa deew. Alors am na fi muy waxee tamit Dayza, ah, Dayza am na fi muy waxee naan rek seen digg patal seen bët, nga naan ñu naan ma yow laa la. Donc foofu dafay remonter un peu si benn rappeur bu ñu doon wax Prési de kon su ma juumul côté jàmm gën taa xale dañu doon déglu son boobu muy wax naan ay yow laa la, yow laa la, affaire yooyu quoi. Donc dafa bëgg a wax ni benn, damay rëqal seen digg, ñaar, damay patal seen bët, parce que Prési da daan patal bëtam, rappeur boobu da doon patal bët bi. Ñaar, yow laa la da ko doon wax. Ñetteel bi dañ ko doon woowee Prési. Non, gaan bi lay fort. Donc voilà, foofu dafay bëgg a wax un peu dama leen escanté pare taxaw, yéen si boppam ngeen wooye ma prési, ngeen wooye ma président. Alors mu naan flow yi oyof comme fël-fël ak nabato, xam nga affaire yooyu. Foofu dafay bëgg a wax ni rek bon, comme ay jokkee rek affaire yooyu, mais seen flow comme genre bion yi rek yëpp benn xeet bi la quoi, amul kii, amul kii. Donc mi ngi noonu. Ah, mos de Morlam dafa siis ci flow bi ni mos de Lorlam. Maanaam dafay waxee ni comme moom dafa aay ba featuring. Boo leen xoolee déjà, lu muy def featuring bariwul. Ara sax peut-être moo koy tane foofu, mais moom lu muy def featuring bariwul. Dafa bëgg wax ni dafa aay ba dafa siis ci talent am, dafa aay ba siis ci talent am, comme noos mos de Lorlam dafa deewoon ndax siis, moom dafa aay ba siis ci talent am quoi. Moo tax presque ay featuring yi nekku si quoi. Xam nga dis ngeen may aas, donc maanaam maa leen gën a fort quoi. Alors dañuy ñëw si fin bi. Ñoom ñaar dañu partagé tout seen foofu noonu, dañu ko partagé. Alors fii des ara di wax dañ may reeloo sax, xaw ma fu ñu leen foree lewet ni nawet, affaire yooyu. Mais fin bi seen rappeurs yi naan maa lay mën, maa lay faj, et cetera, maay king bi, maa koy xaw a laal tuuti saaga foofu. Mais bon, foofu dafay wax ni foofu moom dafa classe Dip ak Ngaaka, parce que Dip ak Ngaaka ñoo fiy wax ay wax king. Dip mooy wax ay maa leen mën, maa lay faj. Donc voilà quoi, moo tax ñoom ñu ñëw foofu daanelee son foofu. Donc en tout cas mi ngi noonu, ah, morceau baa ngi noonu. Donc voilà, yéen a koy apprécier seen bopp. Donc j'espère que juste li ngeen wax, li ñu wax, comprendre ngeen ko fi ñuy waxee. Donc bëggoon nañ carrément nag te teg son bi ngeen di ko détaillé benn par benn, mais bon, c'est un peu difficile parce que son jàmbur la, bëgguñu ko, voilà quoi, ak ay problème YouTube ak yooyu. Donc ça a été un plaisir quand même de vous servir. Ouzin ngeen doon àndal ci jàngat, di leen jox rendez-vous ci beneen jàngat. Dakar ne dara du la rëcc ci réew mi.